Naka nga jàngatee kaawu Ahmed Suzanne Camara?
Waaw, cas boobu nag, Mouhamed, kaddu yi, bu ñu ñëwee ci kaddu yi moom, kenn du ko rafetlu, parce que it kilifa dañ koy ormal, te it le président de la République, c'est la première institution du pays. Bañ nañ ko bu ñuy joxoñ président, dañ naan c'est le premier des Sénégalais. Bu weesoo loolu, premier ministre bi nga xamante ne mooy jiite gouvernement, ñooñu ay institution lañ, parce que it li ñu leen dénk ci mbiru réew mi la, te it yaakaar naa ne respect bi war suñ digg ak ñoom dañ ko war a am en tant que républicain, parce que it ci nguur, ci état la ñu nekk. Donc kaddu yooyu bu ñagasee duñ ko rafetlu, mais nag kaddu yooyu li muy ñagas-ñagas daf ko fekk si ci yeneen yu ñagas yoo xamante ne entre acteurs politiques dañ koy utiliser, parce que it ci seen digg xaxarante bi dafay yegg foo xamante ne da ngay laaj sax ndax lii xale war na cee teg noppam, parce que du rafet. Moo tax ñoom ñooñu muy classe politique bi ñoo war a xoolaat seen discours, xoolaat seen manière de parler et d'aborder les questions, parce que it wax ci politique aajuwul vulgarité, aajuwul yenn mots yi nga xamante ne dañuy jàpp ne ce sont des mots trop forts. Loolu mooy indi lii. Cette fois-ci nag, Ahmed Suzanne duñ ko fekk si ci boobu domaine, mais nag dinañ indi suñu soutien ci moom, jëmee ko ci moom li mu wax. Am na ñu wax aussi pire que ça te dara fekku leen ci. Loolu day indi deux poids deux mesures, indi benn justice boo xamante ne dafay nekk double vitesse. Loolu nag la ñuy bañ, parce que loolu xeex nañ ko depuis des années et je pense que dafa war a doon une règle, maanaam sénégalais yëpp ñu nekk d'égale dignité, mais aussi ñu mettre leen au même pied d'égalité, surtout devant la loi.
Fatou Abdou, Ahmed Suzanne mi ñu teg loxo ak kàddu yóbbu yëkkati, njàngat li ci wàll wi.
Mu jógee ci koo xam ne acteur politique la, parce que yàgg na ci, mais beneen bi mooy Ahmed Suzanne Camara dafa am beneen casquette, muy moom éducateur la, parce que jàngalekat la. Mu yëkkati kàddu yooyu teg ko ci kaw njiitu réew. Bu boobaa dootul nekk rek turu yi nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, mais ci institution la ko teg, muy ay kàddu yu ñagas yoo xamante ne yëkkati na ko. Et cette fois-ci, peut-être ñiy yëkkati yenn kàddu yi, li tax duñu mën a rëcc boo moytuwul ci yenn yi mooy Macky Sall était président de la République et chef de parti. Parfois nit daan na ko wax dara sax, nga wax mu ne la Macky Sall laa wax, chef de parti, mais bii dañ ne commencé moom mu dellu ginnaaw ci la nga xamante ne moom moo jëm ci mbiru parti ba nekk rek njiitu réew, ba tax na loo yëkkati dafay renvoyer que le président de la République nga koy wax. Maintenant nag, démocratie du anarchie. Kenn ku ci nekk sa liberté fi mu yem fa la sa beneen morom commencé, mais surtout dans le respect. Et léegi Ndeye Fatou dafa wax lu am solo: il faut que ñu élever le débat, c'est-à-dire que débat bi dafa suufe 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 ba da ngay am xembemte fu invité nit sax, waaye yaa ngay xalaat yow ka ngay teg sur le plateau, saaga yam mën a yëkkati wala xas yoo xamante ne yem rek ci ay argument. Malheureusement duñu ko argumenté, mais dañuy saagante seen biir les acteurs politiques. Depuis 2021 ba aujourd'hui 2024, lu ñu gis mooy un débat tellement bas, des invectives entre ñi nga xam ne ñooy les hommes politiques. Et loolu nag, il faut que yoon def liggéeyam. Def liggéeyam du jël nit ne ko ràpp ci kaso bi, mais fexe ba dissuader képp koo xam ne am nga xembemteef yëkkati ay kaddu yu ñagas di ko teg sax sa morom, déjà un acteur politique comme yow, di ko saaga, mais aussi de surcroît une autorité wala koo xamante ne dafa jiite institution comme le président de la République.
Rencontre bilatérale fukkeel bi yoon bi diggante administration douane Sénégal ak bu Gambie ubbi na ni ki tey ci àllarba gi ci suba, di am ndaje bu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Ndakaaru. Sabab bi du leen lu dul fexe ana xool yan yoon la ñu mën a jaar ngir renforcer coopération bilatérale diggante ñaari réew yooyu, surtout ci lu jëm ci wàllu sécurité ak surtout dem beek dikk bi ak mboolem seen lu ñuy wax ni noonu koy xeex, muy trafic ak trafic bu mu mënti doon. En tout cas, loolu lépp dina tax ñaari réew yooyu mën a am échanges commerciaux yu am solo ak surtout lu ñu duppee libre circulation. Ndaje ban ko doon waxtaanee, sunu ndaw Abdoul Aziz Sow Dabakh, El Hadj Diène ñaa nga fa woon.
Diggante administration douanière bu Sénégal ak bu Gambie, ay poñ yu bëri ñu namm ko fee yëkkati. Bokk na ci gën a ñoŋal lëkkaloo bu dox ci diggante ñaari dëkk yi ci wàllu douane, waaye itam kaaraange. Ci 3 fan yooyu le, ñaari administration douanière yi dinañu waxtaan ak saafara ci lépp lu mun a gàllu góoseel lu jëm ci wàllu transport marchandise yi le, teg si jël ay tërëlin ngir échange commerciaux yi gën a yokk, waaye itam dem géeg dikk gi gën a ñoŋ. Lu jëm ci gën a joxaat gëdd procédure yi, ñaari état yi am nañu projet ngir lëkkale seeni système d'information, muy système gaynde fii ci Sénégal ak Sidonia foofee ca Gambie. Projet boobule di oyofal lépp lu jëm ci wàllub échange yi. Beneen projet itam des kon na ko taxawal, muy tabaxu poste de contrôle juxtaposé, waaye itam soppi bépp poste bu nekk ci yoon wi, defaat ko ay bureau de contrôle. Su ko defee dina yombal bu baax liggéey bi, rawatina dem gi dikk gi si ñaari dëkk yooyu le. Administration douanière yi kon nam nañu taxaw tem ngir jëmal bépp recommandation buy tukkee ci bi lépp ndaje, laataa ñuy amalaat 11eel bi ndaje jëm ci lu ni mel fële ca Gambie.
Abdoulaye Sow Dabakh, jërëjëf. Ndeye Fatou mi ngoog, ndaje bi ni mel bii moo di fukkeel bi yoon bi moo di gis nañu ko ci 10 ans yi, jeexital gu am solo la ndax échange yi mi ngi impacté.
Waaw, day impacté, surtout que dañu nekk ci monde digitalisation. Digitalisation bi, boo ko seetloo, buñ ko dugalee ci système douanier ba léegi, am na tamit quand même ay apport yu positif yu mu ci indi. Léegi dématérialisation bi nga xamante ne boo xoolee douane sénégalaise depuis 10 ans wala sax lu ko ëpp ci lañ bëgg a taxaw, dina gën a indil réew mi koom-koom, parce que day tax li daan yéex dina gën a gaaw, day tax aussi traçabilité bi ñu doon bañ, parce que aussi les douaniers nee nañ ce sont les soldats de l'économie. Ñoom ñoo ñuy indil alal. Comme dañuy indil alal, li ñuy indil dafa war a leer. Bu ko defee, fépp foo xamante ne alal dugg na fa, mu dugg ci gafa réew mi. Mais des fois bu ñu daan def yenn système yi nga xam ne digitalisation bi demee wutoon noonu, ci la daan am yenn façon doxalin wala yenn comporte kii, maanaam méthode yoo xamante ne dañ ko daan décrier et dañuy jàpp ne daf ñuy nasaxal suñu koom-koom. Léegi nag bu ñu jëlee yëpp digitaliser ko, mais aussi formaliser ko te def ko d'une manière tellement fluide, dina tax lépp loo xamante ne douane war na ko indi ci suñu koom-koom dinañ jëriñ, parce que chaque année da ngay gis nguuru Sénégal am benn objectif bu ñuy sas douane, maanaam day mel ni sas bu ñu leen di teg ne leen indi leen ñu tant de milliards, parce que budget bi fii lañ ko kale et li nga xam ne moo di recette douanière yi, loolu lañ ko yaakaaree ci domaine bi wala domaine bi. Donc douane am na solo ci suñu koom-koom, mais aussi lëkkaloom ak yeneen yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewu dendu yi day gën a am njëriñ ci réew mi.
C'est ça. Fatou Abdou, au-delà des échanges commerciaux, ñaari réew yi taxaw nañu temm ngir xeex itam lu jëm ci ñu duppee trafic ak trafic bu mën ci doon.
Waaw, parce que ñaari réew yi day seen intérêt, ñoom ñaar ñëpp ñu liggéey pour la sécurité bi nga xamante ne ñun ñoo ko seq. Bu ñu waxee Sénégal, wax Gambie, dëkk la boo xamante, dëkk la yoo xamante ne déjà ñoo bokk lépp, ñoo bokk daanaka culture la ñuy làkk fii, daanaka olof bi dañu ko fay làkk, bokk ay habitude également, mais dëkk boo xamante ne dañu mës a ànd nekk benn. Si aujourd'hui la Gambie di inspiré wu, parce que fii la ñu ko defee lël bi mu fas yéene waxtaan lépp loo xam ne ñeel na wàllu sécurité par rapport ak trafic yooyu, c'est important parce que Sénégal am na ci expérience. Sunu ñi nga xam ne ñoo yor wàllu douane, bëri na loo xam ne dañu koy réussir ci ay saisie, bokk na ci wàllu sinébar, bokk na ci trafic de bois bi nga xam ne jaarul ci yoon. Et ku wax Sénégal wax fi nga xamante, ku wax Gambie gis ni mu jegee Casamance, Casamance nekk ci biir Sénégal. Donc c'est important ñu xool naka la ñuy fexe ba indi ay pexe par rapport à tous ces trafics de tout genre.
Mi ngoog, ginnaaw génnuk syndicat autonome ëmb liggéeykatu au Sénégal yi, muy travailleur des eaux du Sénégal, cadre unitaire des syndicats de Sen'Eau, ñoom it génn nañu andi tontu ci ab janagooy taskatuk xibaar yi. Collectif bi ni mel mi ngi ëmb lu toll ci juróom ci ay syndicat. Ñoom li ñuy accusé SATES ma njëkk a génn bokk na ci manipulation ak surtout bras armé secrétaire général bu CSA. Secrétaire général bu CSA boobu sax wax nañu ne ancien wu société bi la. Li mu bëgg ak li mbébétam du lenn lu dul fexe xeex Sen'Eau andi ci profit wu SDE. En tout cas liggéeykat yooyu doon te sax ñaawlu nañu doxalinu CSA ak ñenn seen ginnaaw. Ñoom ñu ngi gën di dëggal yéen it ci ay jafe-jafe kon yu ñuy dund, te it wax nañ ne direction bi xam na ko te daan ci andi joyante. Ñu teeru ci Tidiane Diallo ma leen fekki woon ak Madani Marega.
Ñu bari dañoo jort ne problème moo am diggante direction générale bu Sen'Eau ak ñenn ak ci ñenn ci liggéeykat yi. Waa cadre unitaire des syndicats de Sen'Eau indi nañ ci leeral.
Démb dégg ngeen fi ay ñu ne am na liggéeykat yu takk, presse bi dégg nañ ko ñu koy wax, liggéeykat yëpp takk nañu ay brassard rouge, dañuy def grève. Waroon ngeen ñëw ci société bi, xanaa nag tungu ne teew mu.